Fatiha, 11 Ixlaas ak yooyu saxul fenn.
Léegi xaaral kii.
Naam.
Abu Daar, xaaral ma laaj ko sama question. Espoir, Espoir.
Yaa ngi may dégg?
Xaaral, xaaral, ci ban Espoir, ci ban ngir nga bokk?
Man si ban tarixa la bokk?
Non, ngir waxuma tarixa de, comme ay ngiru imam Shafi, imam Malik ak yooyu.
Non, man bu bëggee dégg-dégg, man bon, man dama jàng sama diine, mais affaire yi kii nii, imam Malik yooyu duma leen déglu quoi. Damay déglu tamit borom xam-xam, damay déglu suñu seex, damay jàng naa tamit sama diine quoi, am ci lu mu jàng quoi.
Non, ngir xam nga, kaay ma wax la, kaay ma ko expliquer la mbirum ngir Sénégal. Suñu mag ñëpp ci ngiru imam Malik lañ tënku.
Si.
Yaa ngi dégg? Ngiru Malik ci lañ tënku.
Si si.
Waaw, léegi ngir imam Malik boobu ñu tënku dafa tere jàngal niw alquranul karim.
Bismillahi irrahmani irrahim, wala udwana illa ala zalimin. Fas yéene jubbanti waxkat bi nga xam ni ragalul Yàlla te xamul dara ci li muy wax. Yow moom ñëpp war a bàyyi fen, waaye yow da nga cee raw, ndax sang néew daan tëgg fen, da nga war a téye soo làmmiñ, rawat na ci bunt yi nga xam ne xamoo ci dara. Moom mu tuumal Maliki yi yëpp nag, fenal leen te xamul dara ci mazhab Malik, xamul li jumhur nekk, xamul li keneen nekk. Ba demoon ci al adkaar bu Imaam Nawawi ci volume 1 page 282, mu wax ni: ajma al ulamaau ala anna duaa lil amwaati yanfauhum wa yasiluhum thawaabuhu. Borom xam-xam yëpp dañoo dëppoo ci nit ki kat boo ñaanalee ko faatu dana àgg ci moom te tey dana ko jariñ. Gannaaw nag dëppoo nañ ci ni nit ki boo ko ñaanalee mu jot ci yool ba, kon luy tee ba boo ko jàngalee alquran du jot ci yool ba? Moo tax ba demee ci kitaabu ruux bu Ibnul Qayyim ci page 416 day wax ni: in kaana muxtalifan bi wusuli sawaabi alxajji wa siyaami wa duaai wal istixfaari qila lah hadihi alxaasiya allati mana'at wusula sawaabi alquran waqtarat wusula sawaabi hadihi al a'mal. Mu ni boo nangoo ne ko faatu boo ko ajale màkk, baa nga jégalul ko Yàlla, baa nga ñaanal ko yool ba fekk ko fa mu tëdd, ana kon luy te ba boo ko jàngalee alquran du àgg ci moom? Kon moo tax ci page 352 mu wax ni: wa qiraatul quran wa dhikr fa madhabul imaami Ahmad wa jumhuru salaf wusuluha. Jàngale alquran wala nga defal ko ay dikar, li Ahmad nekk te ci la mboolem salaf saalix nekk, mooy koo ko defal dina àgg ci moom. Ñaareel tomb bi nag mooy fenal yi nga fenal maliki yi. Bari mooy ci Ikmaal Muallim sarx Saxiix Muslim bu Alqaadi Iyaad di ab maliki ci volume 2 page 120, mu wax ni: wastadalla ba'd al-ulamaa min hada ala istihbaab tilaawati al-Qur'aan ala al-qubuur, wa li annahu idaa kaana yurjaa taxfiif an al-mayyit bi tasbiix ash-shajar fa tilaawatu al-Qur'aan a'zamu rajaan wa naf'an. Mu ne bu fekkee ne carub tàndarma moom lañu samp ci ab bàmmeel moo mën a woyofalal boroom mbugal mañ koy teg ngir sàbbal ga mi sàbbal Yàlla, alquran moo gën a màgg loolu fopp. Moo tax borom xam-xam yu bari dañoo sopp sax jàngal ko far alquran. Lii Alqaadi Iyaad moo ko wax, kenn la ci maliki yi. Ba tey ba delloo ci at-Tadkira bu imaam al-Qurtubi, moom di ab maliki, volume 1 page 277, moo wax ne: as-sadaqatu allati la ixtilaafa fiha fa kama yasilu ila al-mayyiti thawaabuha fa kadhalika tasilu qiraatu al-Qur'an. Li nga xam ne nit ki boo ko saraxelee mu àgg ci moom, ak noonu boo ko jàngalee alquran moom néew bi noonu lay àggee ci moom. Kii ab maliki la. Ba tey ba dema ci al-Furuq bu al-Qaraafi, moom di ab maliki, volume 3 page 346, mu wax ni: fa la'alla al-xaq wa huwa al-wusulu ila al-mawta. Man naa am liy dëgg mooy nit ki boo ko ñaanalee jàngal ko alquran dana àgg ci moom ku faatu. Ba tey ba delloo ci al-Madxal bu Ibn Xaaj, moom di ab maliki, volume 1 page 266, wana annahu law qara'a fi baytihi wa ahda ilayhi wasalat wa kayfiyatu wusuliha annahu idha faraga min tilawatihi wahaba thawaabaha lahu aw qaala.
Allahumma ij'al thawaabaha lah, fa inna dhalika du'aa'un bithawaab li an yasila ila axiihi wa du'aa'u yasilu bila xilaaf. Mu ni boo toogoon sa kër sax jàng alquran yéene ko ku faatu, dana àgg ci moom, ndax loolu ak ñaan rek la, te ak ñaan moom kenn sikk sàkkwul ni dana àgg ca kan ko ñaanal. Kii kenn la ci maliki yi. Ba tey ba delloo ci xaasiyatu Suuqi, moom di kenn ci maliki yi, volume 1 page 424, mu wax ne wa qaala Ibnu Hilaal fi nawazilihi alladi afta bihi Ibnu Rushd wa dhahaba ilayhi ghayru waxidin min a'immatina al andalusiyin an al mayita yantafi'u bi qiraati al qur'aan al karim wa yasilu ilayhi naf'uhu wa yaxsulu lahu ajruhu ida wahaba al qaari'u thawaabahu lah. Ibnu Hilaal wax ni Ibnu Rushd al Maliki al jadd di kenn ci maliki yi, moom it toxal nañ ci moom ak borom xam-xam maliki yi nekkoon ci Andalus, ñu wax ne nit ki kat bu faatoo nga jàngal ko alquran, yool ba dana àgg ci moom. Ñi ñëpp ay maliki yi. Boo dellu woon sax ci Asharhul Kabir bu Dardir, di nga fekk mu wax ni maliki yi mujj yëpp dëpp nañ ci loolu. Wax ni lakin al mutaaxiruna ala annahu la ba'sa bi qiraati alquran wa dhikr wa ja'li thawaabihi lil mayyit wa yaxsul lahu al ajr insha Allah wa huwa madhabu salihin. Loolu maliki yi mujj yëpp kenn wutewu ci, nga taxaw fi di fen naan mazhab Malik dugg fi génn fi. Bu dee nag li ñenn ñi wax ni Malik da koo sib, bu fekkee wax ji wér na, boo delloo ci Alfawakihu Dawaani bu Nafrawi, moom de kenn ci maliki yi, wax jooju ñu wax ne Malik moo ko wax, Ibnu Arfa moo ko leeral. Boo delloo ci Alfawakih volume 1 page 437, mu wax ni wa maxalul karahati inda Malik fi tilka alxaala ida fu'ilat ala wajhi sunniya, wa amma law fu'ilat ala wajhi tabarruk biha wa rajaa xusul barakati alquran lil mayiti fala. Li leen tax Malik sib ko de mooy bañ jàppe ko sunna su mënta ñàkk, waaye bu dee dañ jàng alquran ngir yaakaar barkeb alquran ci néew bi, loolu dara nekku ci. Moo tax mu toxal waxi Xaraafi jam wax ca Alfuruq, wax ni walladi yadharu xusulu barakati alquran lil amwaat ka xusuliha bi mujaawati rajul saalix. Nee na foofu li am rek mooy yaakaar gu yaakaar barkeb alquran, comme ni nga xam ni nit ko faatu mu denc ko ci wetu waaju baax, yaakaar njëgul Yàlla moo tax bàyyi mel noonu. Al imaamu Nafrawi nag moo ci teg ni hada huwa alladi yaqsiduhu nnaas bil qiraa fala yanbaghi karahatu dhalika fi hada zaman wa tayaxul ijaazatu alayha. Nee nit ñi lii lañ jublu ci jàng alquran ji, waaye jàppoo ñu ko farata jox na mënta ñàkk de. Moo tax jamono ji kenn wax ne ko nañ ko sib, jamono ji kenn sibatu ko, dagan na, képp ko def dara nekku ci. Lii mooy li wér ci ngirum Imam Malik. Kon boo dee feneti moom xoolal feneen foo jëm, waaye bu duggute ci mbirum Malik yeeg yu mel noonu.